Di way muy neex ak yeneen ak yeneen ak yeneen. C'est grâce à, voilà quoi, ce corps là, les militaires. Donc boo nee les militaires, ñoom ñëpp a ngi ci biir. Je rends hommage aux sapeurs-pompiers. Parce que ku jël ne la son slogan, c'est sauver ou périr. Sérieusement, loolu c'est très noble et c'est très patriotique. Maintenant, pour jëlee leen ci frustration boobu, Cheikh Omar Diagne, sérieusement, nañ leen jëlee ci ay salaire u 100 000, 150 000, 200 000.
On ne déshonore pas. Loolu devoir.
Nañ leen waxante dëgg.
Dëgg la.
Il faut que ñu jëlee leen ci loolu.
Loolu devoir.
Mais tamit ñàkk payoor bu baax tamit du excuse u def lu la neex tamit.
Pour def lu la neex.
Mais il faut tamit penser que c'est des Sénégalais yoo xamante ni dañ leen war a tamit mettre dans de bonnes conditions, le minimum.
Tu as raison.
Le minimum, un bon salaire.
Tu as raison.
Te loolu lépp tamit li ko waraloon, li taxoon le Sénégalais bi nga xamante ni moo am mérite am salaire bu baax, li ko waraloon mooy alalu Sénégal, ñi gënoon a soof, gënoon a ñàkk xorom, gënoon a ñàkk njëriñ ci dëkk bi, ñoom ñoo ko doon jël.
Accaparé ko.
Accaparé ko.
Ah, c'est vrai.
Mais bu fekkente ni alalu Sénégal war dugg na fi mu war a dugg, même jànk bi nga xamante ni tey jii day xëy di dem ci kër yi di ut liggéey, dina am au moins un salaire de minimum 150 000 jëm kaw. Donc moi je pense que le problème rek mooy nañu fexe ba Waaw, dignité humaine.
Dignité humaine. Na gaa yi rehausser.
Nañu fexe rek ba alalu Sénégal mu wàcc ci Sénégalais yi.
Wallaay dëgg la.
Bu boobaa kenn, mais bu boobaa nit ñi dootuñ sax tappale.
Jaajëf.
Parce que xam nga.
Heure ba jot na de ndekete.
Famille xale bi décédé quoi.
Waaw, ñoom ñëpp, ah, par ma voix, l'équipe de Salam Sénégal muy souhaité wala sax plutôt présenter ses condoléances les plus attristées à la famille éplorée. En tout cas, yàlla na ko yàlla Ñu ko ah.
Pare aussi tamit na am enquête, ah. Na am enquête de.
Waaw.
Enquête ngay laajte ndax dara.
Bii nañ jàpp que def.
Bi moom moo war a commencé, moo war a ubbi.
Mooy tàmbali waaye.
Bi moo war a ubbi, waaw, enquête yi continuer.
Bii mooy bismillah.
Ki def bavure bi, ki def bavure bi, xaw ma ki def bavure.
Waaw, bii moom moo war a nekk bi commencé.
Bi mooy baptême de feu.
Mais Cheikh Ousmane, jaajëf. Ah, man de xool ma woon waxtu bi, jërëjëf.
Jërëjëf, di gërëm.
Xam nga tout kilifa su ma ko toppee fii laay fanaan.
Disponibilité. Non, xam nga professeur mënoo am ku mel ni moom di doyal ci waxtaan bi.
Waaw, c'est ça.
Waxtu bu ne rek da ngay jàngaat. Di ko gërëm ci disponibilité bi.
Jazakumullah xairan.
Ko ñaanal yàlla bonne continuité. Yéene gi mu am ci liggéey réew mi, yàlla na ko yàlla yombal ba mu mun ko liggéeyal.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weer bu tedd bi.
Amiin.
Réew mi daal am nañ yaakaar ci doomam yu mel ni yéen.
Dëgg la.
Yéene boobu ak yaakaar boobu, yàlla bu ko yàlla tas.
Jaajëf Cheikh Ousmane. Kilifa, jaajëf.
Gërëm équipe yëpp ak sénégalais yi ñu doon sax.
Mais li nga sol rafet na de, dama laa sonal sànq rek ma lay tooñ. Waaw, yéen ñaar. Waaw, ñun daa mel ni da ngeen ko def yéen ñaar, ñun ñaar, ñoom ñaar.
Waaw, ñoom ñaar.
Ñoom ñaar, ñun ñaar, yéen ñaar.
Am na harmonie.
Waaw, am na de, am na de, am na de. Man de tey maa ngi Ndiasse la, mais Ndiasse, jaajëf.
Jërëjëf Cheikh bi.
Bëgg nañ ci yow de.
Journaliste.
Déedéet, man Man maa ngi seen tooñ rek laa fi nekk, toog fii di leen dóori xeer rek.
Préféré. Ak bërëxal.
Waaw, di bërëxal rek li ma gars yi di wax ci suuf.
Yow dugal dugal chroniqueur yi rek ngay def.
Waaw, yéen ba mu tàngee dugaluma leen ba heure bi mu sedd comme que dugaluma borom pale kay du ma dugal kenn.
Non, man yow maa dugal nag man.
Non, kenn ko dugal.
Réflexion en mouvement laay def.
Ah oui, ça Intelligence active la.
Man.
Donc moom daanaan la.
Ay, lu ma bëggul wax du ma ko wax.
Waaw, jaajëf.
Sant ak ngërëm di remercier professeur.
Merci beaucoup.
Moom ak moom émission bi, matière am moom ak domaine am moom du jeex. Te dañu nekk ci Ci kii bi daal nu mu tëddati.
Ak yaatu.
Surtout le problème politique islamique. Ah, politique islamique moom tax fañ ko war a, parce que nit ki mënoo gëm dara ba pare te doo ko yaakaar.
Ko doxal, dëgg la.
Dëgg dëgg, ah. Moo tax volet économique bi, c'est très fondamental quoi. Bon, xam naa ne yeneen questions yi dama koy denc ba yeneen émission quoi.
Non, dama bëri Non, man ay questions yi may envoyé moom laay reetaan nii moo tax. Mais jaajëf.
Non, il va revenir.
Ah Mansour, jaajëf.
Waaw, mais jaajëf, may nuyu tous les Sénégalais.
Kii naan ma laajal ma ko naar bi woon expert rek ay yooyu yëpp damaa ngi liir di reetaan ay questions ñu may daaj.
Non, booy kay booy kay di leen ñaanal rek naar bi gàddaay fi.
Non, moom.
Jaajëf Mansour.
Waaw, may nuyu ñëpp daal, voilà.
Am lu ñu fajee seen soxla ba dootuñ soxla.
Ba bàyyi naar bi.
Ba mën a
Xale daal du am jot.
Amee liggéey rek bàyyi naa.
Xale daal du am jot.
Waaw.
Wallaay.
Xale du am jot.
Wallaay.
Xale du am jot de.
Wallaay sëñ Mansour.
Xale du am jot de.
Wallaay sëñ.
Loolooy affaire bi.
Wallaay.
Voilà.
Mansour, kon ñu def noonu.
Waaw, incha Allah, waaw.
Waaw, kontaan naa ci yow de.
Maa gën a kontaan.
Tey de joxoon benn info pale mais suba moom di ma jox xanaa.
Non yii bàyyi noonu rek, non.
Mais jaajëf kilifa.
Non, man damay bëggee waa diaspora bi. Vraiment.
Ñoo jar a bëggee sax.
Dañu am mérite quoi, la diaspora, franchement. Ils ont poussé les populations ci seen alal, ci seen temps, ci seen lépp.
Yii diaspora bi, seen vote bi.
Dëgg la.
Xam nga, donc deux challenges la.
Gàcce ngalaama.
Les Sénégalais de la diaspora ne doivent pas être déçus.
Du tout.
Parce que dañu toog consacrer des années di ko xeex. Di daw, da ngay gis ñu daw liggéey def ci seen alal yi.
Def seen alal, seen alal.
Donc nous n'avons pas le droit de décevoir la diaspora sénégalaise. Donc ñu ngi leen di gërëm sérieusement, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci rôle bi ngeen ci joué. Cheikh Omar Diagne, comme ni mu ko diggee internautes yi, nee na il va revenir ici ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci fan yu néew pour ñu gën a yaatal jotaay bi. Borom palais vraiment.
Borom palais dina ñëw jox leen xibaaru palais yi.
Palais kay.
Non, borom palais dañ koy dénk palais parce que tamit Non, dañ lay dénk palais.
Ba dénk palais la. Ñu jox ko ba Naan ma Bas lañ dénk palais de sëriñ bi.
Fuñ ko dénk?
Bas Ndengale.
Non, Bas Ndengaleer, waaw, moom lañ dénk palais, mais Bas Ndengaleer dañ koy dénk.
Bas Ndengaleer.
Non, Bas Ndengaleer dafa dénk réew mi.
Waaw.
Waaw, réew mi lañ ko dénk.
Waaw, d'accord, mais il au palais man.
Waaw, mais yow moom.
Da ngeen di xaar.
L'homme de Mermoz.
Da ngeen di xaar.
Wala Mermoz da ngeen mujj a dégg.
Mais ñaari soxna yëpp fa la ñuy dem palais ah.
Ah non, loolu moom ñun.
Ñaari
Laaj ko, laaj ko, laaj ko Amadou Ba ba ko Malal laajee.
Waaw, palais ba quoi.
Non, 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 non.
Dafa am ci palais ba.
Wax nga dëgg de.
Palais ba daa bëri mystique bu fa nekk de.
Ah ya.
Lu lëndëm, lu lëndëm moo fa.
Loolu débat la de, loolu débat la de.
Mais loolu nañ ci waxtaan.
Mais professeur Professeur, professeur, yow moom.
Loolu débat la de.
Palais dafa lëndëm.
Na wut ay mag, na wut ay mag yu baax daal.
Non, palais dañ koy déminer ba pare.
Mais professeur.
Mais loolu tradition la sax fii.
Professeur.
Tradition la, loolu président.
Raxas palais ah.
Professeur, dafa am benn laaj boo xam te ne ni moom lii du laaj sax, mais kii internet bi mu ne ndax bu la ak Bassirou Diomaye Faye, son excellence, ne la kaay bokk ci gouvernement.
Xamoon naan dañ ko laaj.
Loolu waxi dof la.
Ah, loolu laaj bu amul solo la.
Ah, wax nga dëgg de.
Loolu ah, maa ngi jégalu ci nit ki, mais loolu.
Bassirou Bassirou Diomaye.
Ah waaw. Bu leen xeeb laajam bi.
Maa ngi jégalu ci nit ki, mais.
C'est que Lu tax mu ne laaj bi amul njëriñ?
Ci gouvernement bi.
Nit ki du décider ne dugal leen ma fii wala jox leen ma lii. Personne ne le décide. Mais nag quand une équipe est là et que tu es membre et partie prenante de cette équipe là, buñ la assigné à des rôles yi nga xam ne jàpp nga ni lii mën nga ko, buñ la ko santee te nga xam ne li ngay def dina mën a am jeexit, pour man amoo droit bañ. Donc man le président Diomaye, loolu peut-être mën naa la ko wax, est-ce que man du ma premier Sénégalais bu ko ne man gis naa la te di nga nekk président? Boobu nekkul candidat.
Fan nga ko waxee woon?
Kaso. Yàlla wan ma ni dina nekk président, mu ne ko gis naa la, di nga nekk président Sénégal. Mu ne man Cheikh duma candidat, mu ne ko di nga nekk candidat.
Foo ko tegoon boobu?
Dama ko gis.
Waaw, yéen tam Prof, mais yéen mais
Baati.
Man dafa am leen lu may dund li nga xam ne bokkut ak Zahir kese.
Professeur day sellal tamit.
Voilà, dafa am li nga xam ne Dafa am li nga
Man xam naa ko.
Non, xam nañ ko.
Li nga xam ne du Zahir.
Di nga Cheikh Ousmane, question bi bu ñëwul woon xëy na lii du génn.
Donc ci biir loolu, chaque instant may liggéey ak moom. Saa yu taxawee day ñëw bés ne ma tey Cheikh, est-ce que nangam xalaat nga ci? Ma ko xalaataguma ci, mais est-ce que doo ma ci xalaatal? Ma xalaat ci, jox ko sama xalaat. Donc kon quelqu'un bi nga xam ne depuis des mois ci noonu laay liggéey ak moom, gëm naa ni fu mu mën ci nekk ak fu mu mën ci toll, même sans poste, je vais servir et je vais
Wallaay wallaay, merci.
Alors Image bi yaa ko moom.
Voilà.
Jox leen ma image boobu.
Soxlawu ma poste.
Démb kilifa laa ko joxoon.
Soxlawu ma poste pour servir. Donc je vais servir même sans poste.
Waa Régie, jox leen ma image bi ndax moom loolu lay jeexalee, ndax waxtu wi jeex na.
Kan?
Ah, su ngeen noppee jox leen ma ko. Ñu ne kii mooy kan?
Ah.
Maba la.
Almaami Maba Jaxu Kii nag sama surnom man Cheikh Oumar Diagne Maba, li tax ñu ma koy woowee en référence à Kii Seydina Jibril.
Maba Jaxu la. Kii Maba la.
Kii dafa taxawal almamiye, def une révolution théocratique au Sénégal. La théocratie, c'est le système politique dans lequel le pouvoir revient à Dieu. La démocratie, c'est le pouvoir au démos. Mais la théocratie, c'est au théo, maanaam c'est à Dieu. Kii dafa def révolution Sénégal. Sénégal, Sëñ Abdou Lahad moo wax ne képp ku fi julli fii jumaa war nga ñaar almaami Maba Jaxu Ba, ndax tolloo leen Sénégal fii xam ne kenn amuloon droit julli ci pénc mi. Ku nekk da ngay dugg sa biir nekk julli, wala soo juumee ba julli si pénc mi dañuy as suuf bi nga jullee génnee ko dëkk bi. Kii moo xeex.
Dañ koy tonni.
Dañ koy tonni. Kii moo xeex ba tey Sénégal ñëpp di julli juma. Kii moom taalibe Cheikh Omar Foutiyou la. Cheikh Omar Foutiyou moom la joxoon xilaafa tarixa Tijaan fii Sénégal. Donc mu formé ay généraux yëpp. Lat Dior si généraux mi la bokk, taalibeem la. Ñoom Fodé Kaba Doumbia, ñoom Birane Cissé. Kii taalibeem yëpp ay éminence lañu. Kii il a fait des choses.
Noble la man Birama Cissé laa tudd.
Ah, macha Allah, kooku mooy général bu rek la Saloum. Donc kii moo fi def combat ci benn xeex bi xam ne ñuy wax la bataille de Pathé Badiane. Ñu war ko màggal, revivifier ko ci Paoskoto.
Beaucoup de choses se sont
Mu duma tubaab yi ba nangu seen ay canaux, téye ko foofu à Nioro. Kii moo def exploit boobu. Kii daal Seydina Jibril. Ah oui, kii dañ ko war a gën a jàngal Sénégalais yi xam mooy kan. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla na Yàlla yokk ko leer, yàlla na Yàlla barkeel njabootam, barkeel tamit mbooleem kilifa diine Sénégal, ndax ñoom ñëpp ils ont eu un même chantier.
Mooy rendre cette terre là à son créateur, mooy Allah subhanahu wa taala. Donc Yàlla na Yàlla defal sutura.
Jërëjëf professeur.
Barakallah.
En tout cas mbégte la ñu amoon dalal la suñu émission Salam Sénégal.
Ah, c'est partagé, Alaaji Jibril, ndax vraiment ñi fi nekk ñëpp, kenn ku si nekk individuellement mën naa def témoignage ci moom, ci estime bu mu am ci moom, ci taxawaay yi yàgg am ñoom ci réew mi, ci taxawal dëgg ak di xeexal dëgg. Donc ñii vraiment mbégte la. Xam nga ñii bokkuñoo ak tappalekat yooyu ma fekkoon fee Mbuura, du ma toog ñoom. Waaw, ñii dama sawar toog ñoom, ndax ñii toog ñoom yokkute la te ngëneel la. Yàlla na Yàlla sàmm.
Waaw, nii la ko waxee nag, dama ko woo ne ko damaa bëgg nga ñëw ci émission bi. Déedéet, émission boobu waxoon naa la bu ma di tàggu.
Waaw, Vraiment.
boo ma woowee rek damay ñëw. Wax ma jour ak heure.
Devoir la.
Nii la ma ko waxee.
Devoir la, ndax ñi fi nekk ñëpp sama xaal daf leen ñeme, sama ruux sopp leen. Ñi fi nekk ñëpp.
Moom la Cheikhul Khadim di wax ne wala tujaalis xayra man bihi tusaad diinan wa aqalan abada tanal muraad.
Macha Allah.
Bul toog ak koo xam ne lu dul boo toog ak moom dana la yokk ci wàllu intellect, yokk la ci wàllu diine.
Dëgg la.
Nee na loolu boo ko defee, tanal muraad, di nga am say mbébét.
Dëgg la.
Di nga am say càkkutéef. Say càkkutéef di nga ko am.
Jërëjëf professeur Cheikh Oumar Diagne, leader du Rassemblement pour la vérité.
Ànd si Ah, nga may ma nuyu nag mes frères de parti, waa Rassemblement pour la vérité yëpp, di leen nuyoo, di leen beral nuyoo spécial.
allié du président.
Ñoom ñëpp sans exception, dëgg Yàlla maa ngi leen di jaajëfal, ndax lépp lu ma mën a def ci dëkk bi, derrière ñoom ñoo yaa un travail extraordinaire bi xam ne ñoom ñoo koy def. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen màggal, ndax dañoo ànd ci ay xeex yu am solo yoo xam ne Yàlla na Yàlla kattanal leen te may ñu ndam, incha Allah rabbi.
Jërëjëf en tout cas professeur, ce fut vraiment un plaisir ñu ànd ak yow ci émission Salam Sénégal. Ah.